يا الله يا من لا إله غيره،
يا من يجيب لي دواما خيره. يا الله يا من لا إله غيره، يا من يجيب لي دواما خيره. صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تطيب الأسماء، سيدنا محمد والآل ولستجب بجاه سؤالي. على رحيم مالك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز الرب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له تكبر، خالق يا بارئ يا مصور. غفار يا قهار يا وهاب، يا من له التفسير والإرهاب. رزاق يا فتاح يا حليم، يا خير من يهوي له مظلوم. خافض يا باسط يا حافظ يا رافع يا خير مدين باليا، معز يا مذل يا سميع يا بصير يا خير مجيب دعيا. حكم يا عدل لطيف يا خبير، حليم يا حسيب إنك الغفور. شكور يا عليم يا كبير، لك علي الشكر والتكبير. حفيظ يا مقيت يا حسيب، جليل يا كريم يا رقيب. مجيب يا واسع يا حكيم، يا من له التعمير والتحكيم. أنت الودود والمجيد الباعث، إلى سناك ساقني البواعث. أنت الشهيد الحق والوكيل، مني إليك أبدا توكيل. أنت القوي والمتين والولي، يا من إليه سرمدا بدواما قانع وآتني عن الأذى يا مانع. يا من يقيني البلاء والإجرام وكل ما يسوء قلبي يا من يجيب هنا منافع وفي غد بفضله يا نافع. يا من فؤادي أبدا ينور بكوني أبدا يا نور. يا من له سلام جاري وأتني فوق المنى يا هادي.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay ak imaam Serigne Bassirou Lo ci taxawaay yi ak ci pas-pas bi, ndax lii ngeen def tey yàgg ngeen ko def ànd ceeg xidma Masaalikul Jinaan. Ñu leen di wax ne rek sëñ bi moom mate na lépp, bët bi neex na te loxo bi jote na fépp. Kon ñu ngi ñaan ci barke weeru koor wi lépp luñ ci fas yàlla nañu ko yàlla defal, may leen wér, may leen sutura, may ñu ko bokk, may ñu xéewal yu baawaan saawaan rek ba at mu ne ni ngeen ko defee nii ñu yàgg koo ànd ay ati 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 at. Jërë ngeen jëf, ngeen jottali sunu kaddu cant mbooloo mi yëpp, daayira bi yëpp, kenn ku ci ne jëf ji rafet na, am na solo te ànd nag pas-pas. Kon ñu ngi leen sant leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare waat baax mbokki taalib yi ñu bokkal liggéey bi yëpp, di jaajëfal bu baax waa daayira Sifa Sudóori si njiital Serigne Bassirou ak jëwriñ Serigne Modou Thiaré mi nga xam ne moom lañ feggool si liggéey bi. Liggéey bu am solo bi nga xam ne yàgg nañ koo ànd. Yaakaar naa ne diir bi ñu commencé liggéeyu Masaalikul Jinaan ba muy nekk sànce ba ni mu eggee ñu ngi koy ànd ak daayira Sifa Sudóori, te heure bu ñu àndee liggéey bi day mel ni suur boobu moo gën a tawféexe bay mën jàll. Maam ni ma ko bëggee waxee daal mooy tey ju ne day gàccaal démbam si liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy ànd. Wax dëgg yàlla, diiru weeru koor gi yéen a ngi si wàccaay di ko ànd ak ñun, bi ñu commencé si nettoyage bi ak ajjuma yi ak bépp événement boo xam ne daayira Xidma Masaalikul Jinaan da koy am, ñu ngi si buñ gestoo di leen gis daayira fédération Sifa Sudóori. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Lépp loo xam ne si xeeti xéwal indi ngeen ko si subaak léegi, bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp loo xam ne maam ñu ko indee si ndogu yi mu mucc ayib si subaak léegi yéen a ngi si xéwal yi ngeen di seen yëpp indi ngeen lépp loo xam ne képp koo xam ne woor nga ba ngoon jot jumtukaay yi nga war a jumtukoo muy wàllum xéwal, yéen waa Sifa Sudóori indi ngeen si lu seen kéem lay kattan. Kon ñi ngi leen di sant si liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak mbokki góor yàlla yi ak mbokki soxna yi. Wax dëgg yàlla, li may faral di wax suñu diggante ak yéen, dama naan bis doxu si samedi la ak dimanche la, sotti si ak def si la. Buñ gëstoo gis leen rek suñu xel day dal, ndax ku gis liggéey bu am solo bii nga xam ne moo li jumaa ji def ngeen ànd ngeen ko, te waa Xidma bi ñëwee dañoo rikkale si ginnaaw jiital leen, te xam ni mate ngeen ko, man ngeen ko, te defee ko nu kawe suñu njort. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu liggéey bi macha allah. Waaye nag di leen woo, di leen fàttaliwaat laylatu xadar gi, te xam ne ñoo ko ñaan yàlla ànd te yàlla na ko fekke tal ko. Ndax li ma koy wax rek, ñun luñ gestu buñ fun pikiroo ngeen naan fay kon ay confirmé. Kon ñi ngi leen yóbbante loolu si mbokki taalibe yi, ñi ñëw ak ñi am yéene ñëw, te xam ni ñaari tur la waaye benn daayira bi la. Xidma ak Sifa Sudóori day benn, kenn mu leen a xaajale. Kon lépp lu ñuy sumbandoo nañ ñaan yàlla ñu xàccandoo ko te tegandoo ko te da am si ngërëmu sëriñ bi. Ñi ngi jégg lu baax a baax, di sant, di jël nuyoo, di yëkkati cant si jëwriñ Sëriñ Taïba mi nga xam ne mooy jëwriñ daayira bi. Mi ngi sant waa Sifa Sudóori ak waa daayira Xidma bépp. Moom daal mënuñoo wax si yéen, Ndax di ngeen a jege si ñun, maam ñun ak yéen day benn, te nit ki pour mu wax si boppam day jafe. Kon lépp lu ñu wax rek day jàpp ne am na lu des. Ñi ngi sant bu baax tey jéggalu bu baax a baax a baax, di wax ni népp luñ koy waxee noonu yéen si daayira coordonné yi, bi ngeen ñëwee defe ngeen seen kéem lay kàttan. Kon ñun ñooy yëkkati kàddu cant di leen santaat si wuy si gi nga xam ne wuy si ngeen ko si biir liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare ñëpp di baal àq ñëpp.
أنا الذي عن سبب الفتون مزيد من الورى يا مغني يا من به قلبي دواء من خانع وآتني عن الأذى يا مانع.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu mbooloo mi, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci taxawaay bi ak Pastef gi, macha Allah. Waa tey nag ñoo ngi nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke Bàlla. Waa ñun nag ñoo ngi nii ci Masaalikul Jinaan di waajal sunu bés bi comme nañ ko daan waajale, ndax tey mooy sunu huitième édition ñuy def ndogu yi, taxaw ko ci ànd ko waa Masaalikul Jinaan, waa daayira Sifa Sudóori, nga xamante ni mooy mbooloo mi nga xam ne ci Facebook bi la ñu xamante, ci internet bi, ba dajaloo di liggéeyal Serigne Touba, te sëñ Modou Thiaré jiite ko. Ca sëñ Modou Thiaré moo doon suñu jawrin bu mag fii ci mu nekk nag mbooloo moo xam ne fédération la. Fédération bi sëñ Modou Thiaré moo ko jiite. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaan ñu yàggal liggéeyal Serigne Touba comme niñ koy defee ne rek, ànd kook sunu mbooloo mi ñu àndal, soxna yi ma jiite, nga xam ne man maa leen jiite fii ci Dakar, man ak soxna Fat Thiaré, ànd ko xale yi, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan daal ñu yàgg koo taxawee comme nii ñu ko taxawee tey ji. Bii mooy sunu huitième édition ñu koy def. Ñoo ngi ko commencé depuis 2016 ba tey la 2024 encore, nekk sunu huitième édition. Ñu ñaan Yàlla daal di ko teewee at mu ne, lépp luñ si mën rek ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ak xasida yi ñu gën koo mën. Comme ni ñu koy waxee rek, daayira bi moom fédération la, waa Touba, Diourbel, Dakar. Ñun nag waa Dakar fii mooy sunu siège Masalikul Jinaan. Waaye loolu daal ñoo ngi ñaan Yàlla daal di ko teewee at mu ne, te at mu ñëw rek Yàlla na dàq bi paase woon ci barke Cheikhul Khadim ak xasida yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu jullee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax, day ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, Yàlla suñu borom mot lépp li mu naal ci yoon wi. Ñu ngi leen di nuyu, dellusiwaat ñoom ni ñu ko daan defee rek at mu ne, ndax ku xam daayira fédération Chifaa'u Sudoor xam ko ci séddale yi ndogu. Loolu bañ ko tàmbalee ak léegi, booba ndeysaan Masaalikul Jinaan jumaa ji chantier la woon, boobu ñu ngi ci ay 2016, boobu ak léegi def na ay fan. Yàlla def nag saa yu koor ñëwee dañ daan ñëw ànd lëkkaloo ak waa Xidma Masaalikul Jinaan ngir jàpp bis boo xam dañ ciy séddale ndogu. Bis bii nag tey di le 23 mars ci lañ jàppoon muy bisub Chifaa'u Sudoor fédération bi. Ñu di sant Yàlla ndax tànk jéego buñ ci mus a def rek booba ak léegi at mi ciy topp day ñëw doon jéego yu yokk lool ba ñu ko yëg. Ba waral na tax ñuy woote, ñu ngi woo suñu mbokk yëpp, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi ak ñëpp ñi nga xam ni seen tur mi ngi ci Chifaa'u Sudoor, di leen soññ ci ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Lii moom lu ñu tàmbali la ba fii te lu ñuy wéyal la, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu mot ci suñu yéene incha Allah. Ñoo ngi siyaar ñëpp nag tey sant bu baax a baax ndax mbokk taalibe yi nga xam ni ñëw nañ jóge ba Touba ñëw te war a dellu, ndax kenn ku ne xam ne situation bi ñu ne ci dëkk, situation électorale réew mi, waaye terewul dañoo ñëw bàyyi seen i soxla, bàyyi seen itte yooyu yëpp ñëw ngir fekke si séddale ndogu yi. Mbokki taalibe yi nga xam nag ñoom ñu ngi Dakar, ñoom wax dëgg Yàlla macha Allah ñu ngi fi bari ba soxna yi ñu ngi fi, góor Yàlla yi ñu ngi fi, ñëpp jàpp ci liggéey bi, lépp fas yéene rek mu ñoŋ. Ba tax na ñoo ngi delluwaat di sant Serigne Touba bu baax a baax te ñaan Yàlla suñu borom Mu bàyyi ñu fi ba déwén ay déwén, ay at yu bari ci kanam, ñu mën a continuer ci liggéey bi ngir liggéeyal Serigne Touba rek. Jërë ngeen jëf.